Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di jox kenn ku ne sa wàccuwaay. Tey moom dañoo ñëwoon ci recette bu jëm ci wàllum bor, maanaam dette, incha Allah. Avant ñi jëm ci recette bi nag, dañuy ñaan mbokk mi, yow mi di seetaan vidéo bi, nga soo ko mënee nga abonné te aimé vidéo yi, soo ko mënee partagé nga daal di koy partagé. Loolu mooy sa participation, incha Allah. Ñaan ñu la leneen lu dul loolu, incha Allah. Mbokk mi, bu fekkee da nga am bor, nga am bor boo xam ni yaa xam nit moo la ko lebal, yaa xam banque moo la ko lebal, ak ku la ko mënti lebal, bor bi nekk bor bu la sonal, nga bëgg suñ borom jàppale la ci bor boobu. Secret bii nag day dox ci wàllum bor, wàllum jafe-jafe, wàllum xat-xat, lépp loo nekk rek mu am nga am ci ay souci, ay jafe-jafe rek, incha Allah lii da ciy dox ci kàttanu Yàlla. Mbokk, li ngay def mooy dafa am ñaari façon nag, mais xam naa am nga nit ñi moom lu ci bari bind surtout Yaasin day jafe ci ñoom mbaa ñu bind lu ko, mais bi ci gën a yomb mooy da ngay def julli farata yu ne. Xam nga juróomi julli farata la. Julli farata bu ne, saa yoo jullee ba pare, da ngay toog nga werdi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Moom ngay jël di ko werdi chaque jour, danga koy weddi cinq fois ci cinq prières yi. Maanaam boo jullee pare, da ngay toog nga werdi ko, da ngay toog nag nga weddi ko fi nga jullee pare, fa ngay toog nga weddi ko ba pare, nga ñaan solo soxla, ñaan suñ borom oyofal la bor nga am loo ko fayee. Mais saa yoo jullee pare, boo koy def 83 nga koy def, incha Allah, 83 boo koy def ci kàttanu Yàlla, même bu dul bor, bépp xat-xat boo nekk, ci kàttanu Yàlla suñ borom mën na la cee dimbali, incha Allah. Am na nag beneen, mais boobu sootu Yaasin lay àndal, incha Allah. Ñu ngi lay ñaan ngeen di abonné te aimé vidéo yi, incha Allah. Ok mbokk, jàmm ak jàmm.